Wasalaatu wassalaamu ala alxabibi almustafa wannabi almujtaba xalili arrahman Muhammad ibn Abdillahi alqurashi wa ala alihi altayibin altahirin wa ala saxaabatihi alxurri almayamin wa ala man daana bidiinihi ila yawmi ddin. Mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ci jàngal nag téere gu am solo mu kitaabu tawxid, mu di téere woo xamante ni li ko tax a jóg mooy leeral ndeslaayu diine gile, muy war gi mu war ñu sellal jaamu gi ñeel Borom bi subhaana. Ci jotaay gi mujj woon, mbokk jullit bi de, ñu ngi woon ci xadis bi nga xamante ni muy xadis Anas Ibnu Malik, ba muy wax ni yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi nee na: kenn ci yéen du gëm, mu ni kenn ci yéen du gëm gëm goo xamante ni gëm gu mat, kenn ci yéen du jëmbal gëm gi nga xamante ni mu war ca moom ci anam gi mu mate, la fekk demul ba nga xamante ni maa koy gënal doomam ak wayjuram ak mboolem nit ñi. Loolu taxawoon na ci wax lu muy tekki, waaye taxawoon nañu, mbokk jullit bi it, indi ay tomb yoo xamante ni wala mbir yu war a tax ñu bëgg yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, tuddit mbir yi nga xamante ni moo war a tax ñu war a ko gën a bëgg ko mboolem mbindaafan yi. Loolee tuddoon nañ ko. Waaye nag, mbokk jullit bi, jotaayu tey ji dañ koy jagleel rek bu sobee Borom bi mandarga yi nga xamante ni mooy firndeel ni doomu Adama bi jël na yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi gën koo bëgg keneen ku dul moom ci mbindaafan yi. Ndax nag li weesu woon leeral nañu, tegtal ñu ne dafa war ci ñun ñu gën koo bëgg mboolem seen mbindaafan yi. Loolee nag ku ne mën nga ko woote woo, ku ne mën nga woote woo ne man de yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi moo ma gënal sama jëmmu bopp, moo ma gënal samay wayjur, moo ma gënal samay doom, moo ma gënal mboolem mbindaafan yi. Loolee ku ne mën nga ko woote. Waaye ndax am na ay mandarga yoo xamante ni mën nañ cee sukkandiku pour xam ni nit ki li mu yey yàbbi ne moom yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu la gën a bëgg ka leneen lu dul moom ci mbindaafan yi, ndax am na ay mandarga yuy mën a firndeel loole? Loole mooy jotaayu tey wi, mbokk jullit bi. Na aha kay, loole am na ay mandarga, am nay mandarga yoo xamante ni ay lay, ay firnde lay doon ngir leeral ñu, tegtale ñi ne diw de yonant bi moo ko gënal keneen ku dul moom ci mbindaafan yi. Ngabal bi ci benn ci mbir yooyu mooy nusratu sunnatihi wa dabbu anha wa an shariatihi wa qamcu muxaalifiha walxassu ala sunnatihi bilqawli wal amal. Bi moo ci jiitu, mooy bokk na ci mandarga yuy firndeel ni diw de doomu diw yonant bi moo ko gënal keneen ku dul yonant bi ci mbindaafan yi, mooy nag dimbali, taxawee dimbali sunna si yonant bi alayhi salaatu wassalaam, dimbale ko si say wax, say jëf, li ngay wax, li ngay jëf yépp pour lan? Pour may doole sunna si yonant bi la, pour dëgëral sunna si yonant bi la. Waaye taxaw temb aha di défendre boobee sunna, taxaw temb Bu di défendre boobee sunna ci say wax, say jëf. Taxaw temm ci défendre shariatu yonant bi alayhi salaatu wassalaam, taxaw temm ci défendre lu ni mel, taxaw temm ci ñi wuteeg sharia boobee, wuteeg sunna si yonant bi, nga jaamaarloo ak ñoom say wax ak say jëf, neenal seeni wax, neenal seeni palan. Naam, waaye it di xirtal nit ñi guddeeg bëccëg ci ñu tee ci sunna si yonant bi, tee ci sharia yonant bi. Loolee mandarga gum bér la ni diw de doomi diw, yonant bi ko gënal leneen lu dul yonant bi ci mi dafa ni muy benn. Ñaareel bi mooy at taslima taam li sunnati, mooy nag naam, mooy jébbalul jébbalu gu mot sëkk ci sunna yonant bi. Lépp lu sunna àdduna nii la, nga ne noonu la, li mu ne du nii, nga ne du nii, déggal ko. Ndax nag Yàlla moo waxoon démb balaa tey di ñëw: fala wa rabbika la yuminuun xatta yuxakkimuuk fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Borom bi moo wax mu ne: fala wa rabbika, maa ngi giñ sa borom, hi wallah, fala wa rabbika, maa ngi giñ sa borom ni duñu gëm mukk le feek defuñu lii. Mooy lan? Xakkimuuk fi ma shajara baynahum, lii dox seen diggante, lii dox seen diggante ki ay coow ki xëccoo, lépp ñu delloo ko ci yow, nga àtte ko, nga àtte ko ci sa njub, ci sharia, ci alquran ak sunna. Moo xam nag loolee diggante ñaari nit yuy de dencante la, góor ak jigéen, bu ñu amee problème nañ ko yëkkati delloo ko ci li yonant bi indi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Baay ak doom, baay ak ndey, ay nit, naam, ay dëkkandoo, moo xam naam ñi liggéeyandoo, moo xam patron ak ñi mu yëlif, moo xam président de la république, ministre, moo xam ñëpp li ñuy fala wa rabbika la yuminuun hatta yuhakkimuk fi ma shajara baynahum, mooy liy dox seen diggante yëpp yonent bi moo ko war a atte. I wallah, koo xamante ni nag jël na taslim ne léppam yonent bi moo koy atte, naam, léppam li dox ci mbiram yi yonent bi, loolu mandarga gu bér la ni kii yonent bi ko gënal leneen. Bokk na ci mbokk bi, mbokk jullit bi, mooy nag topp ko, ittibaauhu wa taatuhu, topp ko, déggal ko, wa taqayyud bi hadiyi, yow li ngay def yëpp, naam, nga lan tënku ci njubu yonent bi, tënku ci sunna si yonent bi, tënku ci sunna si yonent bi, tënku ci njubam. Naam, jël sunna boobee daal def ko muy sa njiit, muy amir, moo lay wax defal nga def, bàyyil nga def. Gis nga kenn ci magum lislaam yi dafa waxoon ni: law istataata an la taxukka rasak illa bi sunna fafal. Bu nekkee ni yow, aha, boo munoon booy wokkatu sax na nga wokkatoo sunna, mooy na la sunna wax nii la ñuy wokkatoo, fii la ñuy wokk, defal loole. Naam, mooy tënku ci sunna, ni ngay solo, ni ngay sumeekoo, ni ngay solee dàll, ni ngay sumi dàll, ni ngay génne sa bunt kër, ni ngay duggee sa biir kër, ni ngay duggee ci wanag ba, ni ngay fay génne, ni ngay lekkee, ni ngay naanee, ni ngay reetaanee, ni ngay toogee, ni ngay tëddee, naam, ni ngay bëggee, ni ngay bañee, ni ngay jullee, ni ngay wooree, ni ngay waatee, lépp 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 nga tënku ko ci sunna si yonent bi. Xam ni nag ma waraaha illa dalal. Naam, ni sunna sooso boo ko jéggee rek yaa ngi dugg ci gaal goo xamante ni lépp réer la, lépp sankute la. I wallahi, ndax nag mbokk jullit wi, sunnatu rasul, aha, safinatu nuux, man rakibaha naja wa man taxallafa halak wa garaq. I wallah, ndax sunna si yonent bi mooy gaalu nuux, képp ku ci war yéeg kooku na xam ni moom fu muy teere mooy barul amaan. Barul amaan mooy suuf soo xamante ni suusu kóolute ak sécurité. Fu muy teere mooy lan? Biir àjjana incha allah, biir àjjana incha allah. Waaye képp koo xamante ni saggan na ba gaal bi dem, yi wallahi, kooku de day lab, dina lab ci géeju réer, dina lab ci géeju jàqare. I wallahi, i wallahi, i wallahi. Kon boog bokk na ci mandarga yu gën a mag yi wane ni diw daal yonent bi moo ko gënal keneen ku dul yonent bi ci mi dafa ni mooy nag istimal sunnatihi wa tawdif sunnat rasul sallallahu alayhi wa sallam fi kulli ahayin, kulli al umur. Mooy sunna si yonent boobee ngay jëfandikoo ci sa mbir yëpp, ba boo mënti nekk, jamono joo mënti nekk, koo mënti nekkal, sunna si yonent bi. Ndax nag aha, Sunna bëgg nag yonant bi nekkul mujarrad daawa, nekkul wax jooy wax rek, woote woo koy woote woo, déedéet, déedéet. Il faut rek mu am mandarga wala firnde guy wane ni ah, ki de yonant bi la gën a bëgg, la gën a bëgg. Wa illa tey nekk woote woo rek. Waaye nag bëgg yonant bi nekkul ca woppal ca moom, déedéet, nekkul ca woppal ca moom ba koy ñaan pay borom bi subhaana, nekkul ca woppal ca moom yonant bi alayhi salaatu wassalaam ba koy ñaan say soxla bàyyi borom bi, nekkul di waatee moo yonant bi, nekkul dem naan damay tukki dem ci bàmmeelam, déedéet. Bëgg yonant bi, ya axal islam, ya uxtal islam, bëgg yonant mbokk bu góor we gu jigéen bi mooy lan? Nga jël sunna si yonant bi mooy sa lu tubaab yi wax mode de vie. Naam, keneen amul maqaama keneen ci àdduna bi mooy jéem a toppandoo ni muy waxee, wala jéem a jëfee nu muy wax jëfee, wala solo ni muy solo, wala xalaate nu muy xalaat. La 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 la, hada li Muhammadin wahda. Naam, kooku yonent bi rek moo ko am, kooku yonent bi rek. Ba bay dox ci so mbedd mi, naam, am na ñoo xam bu ñuy dox ci mbedd bi rek nga xam ne kii ku mu jël Bob Marley la, kee ku mu jël nangama sangam diw la, kee ku mu jël. Yow booy dox ci mbedd mi, naam, ku la gis ne jàkk, ki mu njëkk xalaat mooy Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi, Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi, ndax hadiyam, njubam, sunnam moo yebb ci yow ba ku la gis ne jàkk, li muy xalaat mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ne ñii daal ñooy atbaawu Muhammadin salawaatu rabbi wasalaam. Loolee nag projet la, te loolee nag mooy projet bu mag gi, mbokk jullit bi. Loolee réalisation la boo war a réaliser, mbir la boo war a jëmmal, mooy nag réalisation bu gën a mag booy jëf ci adduna bi. Mais du topp diw ak diw. I wallahi, i wallahi, mbokk jullit wi, ah, Yàlla subhanahu wa taala moo wax dañu war a topp yonante bi. Mbokk jullit bi, dañu war a topp yonante bi salawaatu rabbi wa salaam. Naam, Yàlla moo ne fa aminu billahi wa rasulihi nabiyi l ummi, gëm leen Yàlla ak yonantam bi nga xamante ni mooy annabi l ummi, mooy ne doonul woon bind, doonul woon liir, alladi yuminu billah wa kalimatihi, moom mi gëm Yàlla, gëm waxu Yàlla yi, moom yonante, wattabi'uhu laallakum tahtadun, topp leen ko ngir ngeen mën a jub. Loo ciy dégg moo ni boo leen ko toppul yéen ci réer. I wallahi, te nag ku la ëpp paar googee ci loole mooy ku la ëpp gën a tee ci sunna yonent bi, gën ko topp, kooku moo la gën a nekk ci njub. Loolee moom du ab juddu, du ab xeet, du ab deret, du ab couleur, du ab melokaanu der, du dëkk, du looy lekk, lu looy naan, du poste. Déedéet, déedéet. Ku la gën a tee ci sunna yonent bi, naam, buy tëdd sax, comme que nee nañu yonent bu doon tëdd suufu ñegeñaay bi da ciy def socc, fa lay def soccam. Yonent bu doon bu yeewoo, lu muy njëkk a def bu ginnaaw bu mu ñaanee ñaan gi ñëw foofu, jël kanam gi, naam, yar yanfudu annawm min wajhi, mooy raay kanam gi ngeen nelaw gi ci nekkoon dem, jël socc yooyo mu def ci yooyu. Kookee moo la gën fuuf, moo la gën a nekk ci yow. Naam, ida axlasa lillah, bu nekkee ni sellal na ngir Yàlla, ak yeneen ak yeneen. Lii nag moom mooy fu ñu war a njëkkalante. Waaw, ndax nag borom bi moo waxoon laqad kaana lakum, yéen lay waxal jullit ñi, laqad kaana lakum, moo ni maa ngi génn ni am ngeen ñeel ci kan? Fi rasulillahi, ci yonent bi, uswatun xasana. Uswatun xasana mooy modèle gu mag gi. Xam nga dëkk yi léegi fu mu nekk nii dañ naan dañoo bëgg benn modèle la ñu am, modèle yi amatul, amatul nangam ak sangam. Modèle bi am na, mbokku jullit bi, modèle bi am na, waaye boo fi bàyyee modèle bi nag di wut leneen, problème bi fa la ne. Mais problème bi du modèle am na wala amul, am na. Ndax nag Yàlla moo wax laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Yàlla mu ne maa ngi giñ ni am ngeen ci moom, waaye nag boo ko fi jéggee di ut leneen, naam, mën nga bañ a gis. Mbokku jullit wi, dafa bokk ci mandarga yi firndeel ni diw doomi diw yonent moo ko gënal keneen ku dul moom. Mooy nag du mësa fekk sunna yonent bi, aha, naam, muy jël leneen di ko di buux sunna yonent bi, di ko buuxee leneen. Naam, jël leneen muy nekk loo xamante ni tey nekk luy wujjeeg sunna yonent bi. Abadan, abadan, abadan. Du xalaatu kenn, benn nit lay jël di ko teg ci kalamu sunna yonent bi. Du aada, benn aada gu muy jël teg ko ci sunna yonent bi. Du benn mbir daal ci tënk boo xamante ni dina ko jël buux sunna yonent bi, jël boobee.
Du la wax mukk na ñun de ñu ngi ci monde boo xamante ni dafa évoluer, 21e siècle lañ nekk, xaw ma 25e siècle, yonent bi nangam ak sangam. Abadan, abadan. Du jël aada naan suñu baaxi maam yi su nangam ak sangam. Déedéet, déedéet, abadan. Naam, gis nga, Yàlla dafa wax ci Alquran lu leer nañ ñi ni bëccëg, mbokk jullit. Mu ne: yaa ayyuha alladina amanu. Man ak yow lay wax, ey yéen ñi gëm. Li muy bëgg a wax nag mooy ni lii mu nar a wax, loolu min muqtadayaat al iman, loolu dafa bokk ci liimaan lu mu war a jur ci yow. Waaw, bu nekkee nee nga amantu billahi wa rasuli, man gëm naa Yàlla ak yonantam, lii Yàlla nar a wax dafa war a nekk loo xamante ni aha lu nekk ca yow la nga koy doxee. Mooy lan? Laa tuqaddimu bayna yaday illah wa rasulih. Naam, bu leen jiitu Yàlla ak yonant bi ci benn mbir. Naam, bu leen dugg ci benn mbir, bu leen wax benn wax, bu leen daganal benn mbir, bu leen xaramal benn mbir, bu leen fas benn pas-pas, bu leen tëral benn tërin jiitu Yàlla di wax wala yonantam di wax. Bu leen ko jëlee ci diw wala diw, na nekk na ku mu mënti doon, na xam lu mu mënti xam. Naam, naam, bu leen jiitu Yàlla ak yonantam. Yàlla waxaat ci même saar booyee: la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Allahu akbar. Bu leen jël seen kaddu, aha, ngeen yëkkati ko ci kaw waxu yonant bi. Boroom xam-xam yi dañuy wax, boroom xam-xam yi dañuy wax, lii yemul rek ci dund yonant bi. Ñu wax ni saxaaba yi boo leen wax bu leen yëkkati seen baat ci kaw yonant bi, déedéet. Na xormatuhu mayitan ka xormatihi hayyan, comme nu Abu Bakr ibn al Arabi di wax. Yonantam, yonant bi, war ma bi mu amoon ba muy dund, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, war ma boobee la am ba tey. Comme ni nga xamante ni kenn warul yëkkati baatam ci baatu yonant bi, kenn warul yëkkati benn xalaatin, benn doxalin, waxu kenn ci midafon yi teg ko ci waxu yonant bi alayhi salaatu wassalaam, abadan. Waaw, dub sëriñ, dub waliwu, dub xalaatkat, asamalaak muy nekk tubaab bu ñuul kukk ci kéefeer, ñu jël seeni wax teg ko ci waxub yonant bi, seeni xalaatin teg ko ci sunna si yonant bi. Abadan, abadan, mbokk jullit bi le, abadan, abadan. Ku ni men bu ne bëgg naa yonant bi moo ma gënal keneen, waxi nen la, mbokk jullit bi, naxul kenn ku dul borom boppam. Waaye koo xamante ni moom yoxu yonant bu ñëwee jiital na ko ci leneen, jiital na ko ci leneen. Moo tax saxaaba yi, ku mel ni Ibnu Omar, ba muy wax ci yenn masala mutaa, naam, ci wax ci mutaa mooy ci xaj tamattu, nit ñi naan ko: ah, li ngay wax ne dafa uteeg sa wayjur bu góor mooy Omar lu mu doon wax. Mu wax leen ni yéen déggoo leen lu Omar doon wax. Ñu ne ko wutee nag moom. Mu ne ma leen di wax yonant bi, ngeen naan ma Omar. Te Omar boobee, mbokk jullit bi, tey jii ñi nekk ci kaw suuf yëpp ginnaaw yonant bi laa la wax, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ginnaaw Abubakar doxul ci kaw suuf si, ci kaw suuf si, ci jamono yonant ba tey ba bis penc di taxaw. Xanaa Isa ibnu Maryam ñëwaat rek, kenn koo xamante ni gën na Omar ibn al-Khattab. Bu nekkee ku ni men la ñuy wax ni waxam duñ ko jël di buux waxu yonant bi teg ko fa de, déedéet. Asamala koo xamante ni mu ngi tuddi Montesquieu, Voltaire, Rousseau, naam, Diderot, wala sëriñ sangam, wala waliwu sangam, wala waliwu sangam. I wallahi, kenn ci ñoom, kenn ci ñoom, kenn ci ñoom tollul ni weewu Umar ibn al-Khattab. Te Umar amul martaba ñu jël waxam di buux waxu yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Bokk na, mbokk jullit yi, ci mandarga yu wéral di firndeel ni diw doomi diw yonant bi moo ko gënal keneen. Bokk na ci loole mooy nag am shawq, am mbébét, namm gis yonant bi alayhi salaatu wassalaam, bëgg gis yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Yonant bi mooy wax mu ne: min ashaddi ummati hubban li. Mu ne bokk na sama xeet ñi ma gën a bëgg ci sama xeet. Min ashaddi ummati hubban li, bokk na ñi ma gën a bëgg sama xeet, naasun yakunuuna baadi, ay nit yoo xamante ni sama ginnaaw la ñuy ñëw. Allahu akbar.
Yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi. Mu ne kenn ci ñoom mu ngi mbébét sax gis ma, na tayle njabootam, na tayle alalam, joxe alalam, njabootam yépp, ngir lan? Ngir rek gis ma. Min ashaddi ummati hubban lii naasun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahli wa maalihi. Yonent bi mu ne salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, bokk na ci ñi ma gën a bëgg si sama xeet, ay nit la yoo xamante ni yakunuuna baadi, sama ginnaaw la ñuy ñëw. Kenn ci ñoom danga koy fekk moom muy mbébét sax joxe njabootam, ak njaboot ni mu feese bëtu nit, ni mu feese xolu nit, wa maalihi, ak alalam, ngir lan? Ngir gis ma. Looloo tax Alxaafis Ibnu Xajar ba muy wax ci xadis bii, xadisu Anas, nan la ñuy waxee ni nit ki yonent bi la gën a bëgg kake leneen. Mu ne loolee daal mandarga bi mooy li buñ la tegalee benn mbir boo xamante ni danga koo bëgg, garad min agradihi, mbir boo xamante danga koo bëgg, ñu teg la, tegal la ko, ak tamit ñu ne la ak bëgg gis yonent bi, tànn loola, tànn loola, nga perte gis yonent bi am mbir moomee, wala nga perte mbir moomee gis yonent bi. Mu ne bu nekkee ni waa ji tànn na perte mbir moomee gis yonent bi, mu ne kookee mooy am al ahabiya, mooy gën a bëgg yonent bi. Ñu ñëw ci xadis bi, mu ne wa man la fala, wa man la, koo xamante ne moom nee na déedéet, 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 bàyyi ma jël mbir mi bañ a gis yonent bi, mu ne kookee gënul bëgg yonent bi. Mbokku jullit ñi, bokk na ci gën a bëgg li mandarga yi wane ni diw doomi diw yonent bi la gën a bëgg, bokk na ci mandarga yooyu di bëri nag looy julli ci yonent bi, di bëri looy julli. Ndax lu xel yëpp xam la, xol yi dëppoo ci, xol yi sedi, mooy ni ku bëgg benn mbir day bëri lu mu koy tudd. Ku bëgg benn mbir day bëri lu koy tudd. Moo tax ñi bëgg alquran bëri lu ñuy jàng alquran, bëri lu ñuy jàng alquran. Moo tax saxaaba bi ba mu génne, naam, jiite ay moroomu saxaaba, saa su jullee rek bu jàngee saa teg ci suratu Ixlaas, mooy qul huwa allahu ahad. Saar bu mu rakk bu mu julli, bu jàngee saar te ci teg boobee saar qul huwa allahu ahad. Nit ñi nag loolee yem leen ba ñu dellu see ci yonant bi wax ko lu ni mel. Yonant bi ne laaj leen ko li tax mu def loole. Mu ne leen loolu mooy melokaanu Yàlla, te man dama bëgg melokaanu Yàlla. Allahu akbar. Bëgg Yàlla, bëgg melokaanu Yàlla moo tax muy wax saar boobee lu bare bare. Kadhalika ku bëgg yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba mu gënal la keneen ci mindaa foni, kooke day bëri lu muy julli ci yonant bi. Mbokk jullit bi, kooku day bëri lu muy julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaam. Mbokk jullit ñi, yi ay mandarga la, te mandarga yi nag ci ñi mu gën a daje, ñi gën a jëmbal mbir yu ni mel, bëgg yonant bi, mooy saxaaba, as saxaaba, mooy saxaabatu yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ku topp seen dund, moo xam ñu ngi ca guerre, moo xam ñu ngi ci jàmm, moo xam ñu ngi tukki, moo xam ñu ngi nekk ak moom ca dëkk ja, dëkk ba muy Madina, moo xam ñu ngi nekk ci womal wala ñu ngi nekk ci bekkoor, moo xam ci situation bu ñu mënti nekk, xaal bu ñu mënti nekk, da ngay gis tatajalla minhum mahabbatu rasul, tatajalla minhum mahabbatu rasul. Da ngay gis ci ñoom mooy lan? Bëgg goo xamante ni kenn mënul ut xam fu mu fan la yem ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Fu mu yem rek mooy bañ a ëppal ca moom, jaam ko, bañ ko jox ak ko Yàlla. Loole moom duñ ci dem ci kenn fu ni mel. Dina la tuddal yenn ay mbir ci saxaaba yi yu mandargal di firndeel bëgg gi ñu bëggoon yonent bi. Xoolal kii di Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib mbokku yonent bi la, goro yonent bi la, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ali ibn Abi Talib bàyyi tëxu yonent bi moo ko jur, muy Abu Talib bi yar yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ali ibn Abi Talib moom la yonent bi jël doomam bu jigéen ji mu gën a bëgg ci doomam yi, muy Fatima bint rasulillah Sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anha, daal di ko koy may. Mu jur sëtu yonant bi Xasan, Xuseyn ak ñeneen. Ali boobee dañ ko laaj: kayfa kaana xubbukum li rasulillah? Yéen seen bëgg yonant bi nan la woon, nan la menoon? Lii nag dañ ko war a déglu pour ñun ñu mel nii, bokk jullit bi. Lii dañ ko war a dégg pour mel nii. Lii dañ ci war a yar xale yi. Wallahi wa tallahi, dóor xale yi ci bëgg yonant bi, loolee mooy njub gu waax. Xamal leen kan mooy yonant bi, nandal leen ñu nekk parental la la wax. Xamal leen Yàlla bu xol yi màgg ci màggal Yàlla, ijlaalullah. Xamal leen yonant bi ci xol yi màgg ci lan? Ci bëgg yonant bi, màggal sunnas yonant bi. Loolu war ci ñun, loolu war ci mun. Mais du indi leen ay dessin animé ki ay mbikee ki ay nangam ak sangam, wala di leen xettal ci mbir yoo xamante ni mbiru àdduna neen la, wala di leen xettal ci ay nit yoo xamante ni tegal leen ay cassette, ay nit yuy làkk anglais, ay ngir lan ñu dégg anglais. Wa baat bu ñu déggee anglais après, wala ñu dégg français bu ñu ko déggee après, wala ñu dégg espagnol bu ñu ko déggee après, après lan la? Waaye xamal leen kan mooy yonant bi, nan lañ koy bëggee. Xamal leen soor nan la saxaaba yi bëggee woon yonant bi. Wax leen nag nii lañu war a mel. Yow mi mel, yow mi leen di woon loolee, nga nekk ci lu ni mel ba buñ la gisee, naam, amatu tasarrufaati, li ngay def yëpp sunna la, li ngay wax yëpp sunna la, say taxawaay mooy sunna, sunna la saf, leneen safu la. Wallahi, sunna la saf. Jéemo nduroo kenn, jéemo wone lenn, jéemo won nit ñi da nga dégg tubaab, intellectuel nga, jéemo leen won loola. Li nga leen jéemo won mooy ni jullit la te mu dëggu nag sa xol. Lan loolay miyaar bi, loolay balance bi, loolay baromètre bi. Baromètre bi du dara leneen, du le r, du wëlis, du wax di wëlis, du dara. Mbokk jullit bi, bu ñu naxu, bu ñu naxu, bu ñu naxu, mbokk jullit ñi, bu ñu seytaane mën nax ñu. Ay jullit lañu, mbokk jullit ñi, ñun duñu leneen. Suñu ADN, identité mooy lan? Muslimuuna sunniyuuna. Naam, jullit lañu, waa sunna lañu. Loolu mooy ADN bi, leneen du ADN bi, leneen du ADN bi. Almuhim, Ali ibn Abi Talib ba ko waa ji waxee: yéen nan ngeen bëggee woon yonant bi nan? Mu ne: kaana wallahi ahaba ilayna min amwalina wa awlaadina wa abaina wa ummahatina wa min almaai albarid ala zamai. Mu ne moom yonant bi, maa ngi giñ ni moom la ñu gënoon bëgg que suñu alal yi, moom la ñu gënoon bëgg que suñu doom yi, moom la ñu gënoon bëgg que suñu baay yi, moom la ñu gënoon bëgg que suñu ndey yi, moom la ñu gënoon bëgg que ndox bu sedd guy fekk nga mar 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 mar, moom lañ gënoon bëgg. Allahu akbar. Amr ibn al-As di keneen ci saxaaba yi, teel a tuub lool, nekk xale, wala boog Amr ibn As bokk ak doom ji Abdallah. Amr ibn As, Amr ibn As day wax, mu ne: ma kaana ahadun ahaba ilayya min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn koo xamante ni moom laa gënoon bëgg ka yonant bi, moo ni yonant bi laa gënoon bëgg ka keneen ci mi dafa ni. Wala jalla fi ayni minhu, amul kenn koo xamante ni gënoon na rëy sama bët ka yonant bi alayhi salatu wasalaam. Waaw. Wa ma kuntu utiq an amla ayni minhu ijlalan lahu. Mu ne waaye ànd ak loole yëpp, munuma woon sax di ko xool, munu woon sax di ko xool na màggal gi moo ko màggal. Walaw su'iltu an asifahu, mu ne buñ ma laajoon tey ji na mele na wax nit ñi nan la yonent mel, mu ne duma ko mën. Li tax mu ne duma ko mën? Li anni lam akun amla'u ayni minhu. Mu ne ndax nekkuma woon di ko xool, di ko xool. Naam, walaw mittu ala tilka alxaal la rajawtu an akuna min ahli aljanna. Te bu ma dee woon nag ci situation bu ni mel, muy màggal yonant bi, am kersa ci moom, bëgg ko, mu ne bu ma deewee ci situation, bu ma dee woon ci situation boobee, dina yaakaar bokk ci ñooñ ajana yi. Gis nga mbokk yi, yonent bi ba mu hijra, gàddaay jóge Makka ñëw Madina, ba mu ñëkkee ñëw yegg si Madina, boobee tabaxu guñu këram yi. Ci kër Abu Ayyub fa la dal, kër Abu Ayyub al Ansari fa la dal. Ba mu fa dalee, Abu Ayyub ne ko kër gi nag dafa am si suuf am ca kaw. Abu Ayyub ne ko nekkal ca kaw yow, ndax buggul féetee yonant bi kaw. Yonant bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet, fii moo gën ci man, ndax nit ñi ñëw di ko seet si, bu nekkee ci kaw mën na déranger nit ñi. Yonant bi nekk boroom xel, nekk boroom xel ku baax la wala mbokk mi, nit ku baax, wallahi alladi la ilaha illa, wallahi ya ixwan, wallahi. Almuhim, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko na ko bay ci suuf, moom Abu Ayyub nekk ca kaw moom njabootam, yonent bi nekk ci suuf. Benn ci bisi guddi, Abu Ayyub fantabaha Abu Ayyub. Abu Ayyub yeewu, ba mu yeewoo muy dox ci kaw, yonent mu ngi ci suuf, salawaatu rabbi wasalaam. Lan la wax? Namshi fawqa rasulillah, ndax ñun dañuy dox ci kaw bopp yonent bi, mooy ñuy dox ci kaw bopp yonent bi nekk ci suuf. Fa tanahaw fa baatu fi janibi, mu yee njabootam, ñoom ñu dem féete ci côté goo xamante ni yonent féete wu, ndax rek bañ a féete kaw bopp yonent bi alayhi salaam. Ba mu yeewu moom Abu Ayyub mu ne yonent bi man duma la féete kaw. Yonent bi ne ko lii moo gën a sedd ci man, mooy ma nekk ci suuf ndax ñi koy seet si. Abu Ayyub bañ, toxal yonent bi mu nekk ci kaw, toxal yonent bi mu nekk ci kaw, mu ndax màggal bëgg yonent bi, màggal ko. Xam nga ku ni men sunna si yonent bi du ñëw mu ji teg waxu diw wala doomi diw, abadan abadan abadan. Gis nga al Miqdaad ibn Amr, moom li ñuy wax al Miqdaad ibn al Aswad. Al Miqdaad ibn Amr, yawmu Badr, xare Badr, ñun ñëpp xam nañu ni yonent bi ba muy génn mag Medina di dem, génnul woon ngir xeex, waaye mbir mi dem na dem a dem ba xeex moo fi sës. Ca loolee al Miqdaad ibn Amr wax yonent bi wax ju rëy kuy wane ni ñu bëggee yonent bi, nu ñu pare ci lépp lu leen sunna wax. Wallahi wa tallahi, yonent bi yar na leen ci bëgg Yàlla ak yonantaam, bëgg alquran ak sunna. Bu leen waxoon muutu alaan, dee leen léegi ñu dee. Ku ne nag ci ñun na xool islam bu ko soxloo, te nag ñun ñoo soxla sax l'islam, waaye l'islam bu bëggee ca moom mu taxawee mbir wala joxe mbir wala wane l'islam nan la cay mel. Ku ne ci ñun na xool, ku ne ci ñun rek na xool. Waaw, al-Miqdaad dafa wax ci bis boobee, mu wax yonent bi wax ju rëy, mu ne ko ya rasulallah, ey yow ndaw bi Yàlla wi, inna la naqulu laka kama qalat banu israila li Muusa. Ñun de duñ la mas a wax li yahud yi waxoon Muusa, li yahud yi waxoon Muusa, duñ la ko mas a wax. Fadhab anta wa rabbuk fa qatila inna hahuna qa'idun. Ñun duñ la mas a wax li yahud yi waxoon Muusa. Demal, yahud yi lan la ñu waxoon Muusa? Demal yaag sa borom ngeen xeex, ñun fii la ñuy toog, dugg ñu dëkk woowee, xeexuñu, dugg ñu dëkk boobu, ñooñu bu ñu génnul duñ fa dugg di jaamaarloog ñoom. Mu ne ko ñun saxaaba yi duñ la wax loole, duñ la wax loole abadan. Naam, walakin imdi wa nahnu maak. Waaye liñ lay wax mooy demal, ñu nga ànd ak yow. Imdi, demal, wa nahnu maaka, ñu ne ànd ak yow. Mooy noonu nga war a mel. Imdi, imdi ya sunna, ana maak, ayna ruxti arux. Demal yow sunna, foo dem lay dem. Demal yow islam, foo dem lay dem. Loo wax lay wax. Boo yëkkatee sa baat, ma yëkkati baat bi. Naam. Ha, waaw. Gis nga téere siire yi dañ fay wax ni bis boobee di bisu Badr, loolu romboon na ba ñuy jàng siire, mbokk jullit bi. Saad Ibnu Muaz dafa waxaat wax ju rëy yonant bi. Yonant bi bëggoon na waa Medina yi jàppale ko, ndax ñoom li ñu dëppoon ak moom Mooy ni dina ñëw Medina, ñu aar ko kon ni ñu aaree seeni doom ak seeni soxna, waaye bokkul woon ci li ñu dëppoog moom bu génnee Medina ba nit ñi dal di dal ci kawam ñu aar ko, loolee bokk ci woon. Te nag léegi yonent bi génn na, muy dem Badr. Badr du Medina, sori na lool. Yonent bi nag di wax nit ñi naan digal leen kii leen ma, mooy ashiru alay, wax leen ma, wax leen ma, wax ñoom la ca nam, ñoom ansaar yi bëgg xam ñoom ndax dinañ ko jàppale wala duñ ko jàppale. Ca loolee Saad Ibnu Muaz wax ca wax ju rëy, mbokk jullit bi, bu wone màgga gi yonent bi am ci xolu nit ñi. Mu ne ko faqad amanna bik, ca dëgg-dëgg gëm nañ la, wa saddaqnaak, dëggal la, mu ni gëm nañ la ba nga wootee, dëggal nañu la ba nga waxee ni yonent nga. Wa shahidna anna ma jita bihi huwa alxaq, ñuy seede ni li nga indi mooy dëgg. Jullit nii la mel, huwa alxaq, huwa alxaq, loolu la wax, mooy ne amul beneen xaq, amul beneen xaq, huwa alxaq. Ku jàng naxwu al Arabi di nga xam loolee mooy lan. Huwa alxaq, naam, taarifu almusnad wal musnad ilay. Huwa alxaq, li nga indi moom mooy dëgg, leneen du fi dëgg, amul luy beneen dëgg bu weesu islam, bu weesu alquran ak sunna. Leneen lu ñu indi nu mu tudd neen la tudd, aha, nu mu sant baaxul la sant, fu muy jëme nit ñi alkande lay indi lay jëme nit ñi. Na leen ba ca mbokk jullit bi. Léegi nag yow waroo rus di wax loolee, ñu ne ah kii de dafa fanatique moom nangam ak sangam. Wa baad, wa baad, après loolee lan la? Après loolee lan la? Seen démocratie yu bon yi baaxul, xalaatu nit la, wuteeg islam, wuteeg alquran, wuteeg sunna. Ñu ngi ci damm loxo xeet yëpp ne neen ko topp. Loolee du fanatisme de, te dara baaxu ci. Xalaatinu naankatu sàngara la, naam, ku gëmul Yàlla, weddi Yàlla, xalaatim la, nga mën cee damm loxo nit ñi ne aw leen ci. Waaw, ku ci awul ñu dëkkal ko fu baaxul. Naam, loolee du fanatisme, loolee mooy ouverture. Ku gëm l'islam muy waxu Yàlla, diine Yàlla, ku gëm sunna, naam, muy diine Yàlla gi mu wax yu yonant bi, loolee moom leneen la, loolee ñu tam la dem ba nit ñi aha ragal di wax lu ni mel, naam, ragal lu ni mel, naam, wala buñ koy wax, naam, nekk ci cigin cagañ diggante naaj be ker bi. Déedéet mbokk jullit bi, da nga war a am peinture. Peinture bi mooy lan? L'islam ca kaw ba ci suuf, ci biir ak biti, moom la ñu gëm, leneen gëmuñu ko, jéemuñu jël leneen di ko méngaleeg l'islam. Leneen nu mu tudd neen la tudd, waru fi nekk bañ koy jéem a naan ajusté, ah fii de dëppoog nag l'islam, dëppoowul ak l'islam, baaxul, baaxul, na dem, baaxul, baaxul. Lenn rek a baax mooy islam, leneen baaxul ci kaw suuf, diggante asamaan ak suuf, leneen baaxu fi lu dul islam bi Yàlla tànn, naam, wa radiyahu lana diinan wa minhajan, naam, Yàlla gërëm ko mu nekk aw yoon gu ñu war a aw, diine gu ñu war a diine. Ala kulli xaal, Saad Ibnu Muaz ne yonante bi, naam, dëggal nañu, seede nañu ne li nga indi mooy dëgg, moom rek ay dëgg. Wa ataynaaka ala dhalik uhudana wa mawathiqana ala sam'i wa taa. Te loolee ñu jaayanteeg yow ci dina dañ la déggal, dañ la topp, di la déggal, déggal, dañ la topp. Famdi ya rasul Allah lima amaraka Allah, famdi ya rasul Allah, demal ci li la Yàlla digal, famdi. Mu ni amul looy looy looy, demal yow yonent bi, famdi ya rasul Allah lima amaraka Allah, fa walladi ba'athaka bilhaq, maa ngi giñ ci ki la yónni ci dëgg mu Yàlla. Ne ko géej gi nga gis ni, géej gi boo ñu dajalee woon ci géej gi nii, fa xudtahu la xudnaahu maak, nga dugg ci géej bi xuus, ñu dugg ànd ak yow xuus. Wa ma yataxallafu minna rajulun waxid, te kenn ci ñun doo gis mu des ki na dugal géej gi rek, booy dugg ñuy dugg. Moo ni sunna bu la ne dugal ci biir géej gi, dugal, jàmm rek nga cee jële. I wallahi, i wallahi, i wallahi. Mu ne ko wa ma nakrahu an talqa bina aduwana gadan. Allahu akbar. Te ñun bañu ñu benn yoon suba nga tey teg sa suñu noon, mooy ñu jaamarloog moom. Déedéet, ragaluñu loolee. Wa inna la suburun fi lxarb wa suduqun inda alliqa Wa laala Allaha yurika minna ma taqirru bihi ayna. Mu ne na nga xam ne ñun de ñu mën a muñ lañu ci guerre, te ñu dëggu lañu bu ñu tey teg noonu, te mën naam Yàlla wan la bu ñu tey teg noonu, mën naam Yàlla wan la ci ñun loo xamante ni dina set sa xol. Ñii lii moo tax Yàlla yóbbu leen foo xamante ni yóbbu fa keneen. Bëgg yonant bi wa tafaani fi dalika, dem ba jeex ci loole, dem ba jeex ci loole. Moo tax Alxatibul Bagdaadi bokk kenn ci xam-xam borom xam bu lislaam yi, ba muy wax ci benn ci téereem ñu mu bind, Alkifaaya fi ilmi riwaaya, ci saxaaba yi, ñoom ñu baax lañu, ñu jub lañu, loole soxlawuñ ko. Mu wax Yàlla tagg gi mu leen tagg ci Alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg gi mu leen tagg ci sunna yi wane ni ñii ñu baax lañu. Mu ne wa ala annahu law lam yarid min Allahi azza wa jal wa rasulihi fihim shay mimma zakarna. Mu ne même sax bu nekkoon ni li Yàlla wax ci ñoom lu baax, li yonent bi wax ci ñoom lu baax, loolu yëpp amul, mooy ni Yàlla waxul lenn ci ñoom, taggu leen. Même bu nekkoon ni Yàlla taggu leen, bu nekkoon ni yonent bi taggu leen, bu nekkoon ni xadis yooyu ñëwul, ay yooyu ñëwul di wax manda ñii ñu baax lañu, même bu nekkul woon loole amul, la awjabat alxaal allati kaanu alayha min alhijrati waljihad walnusra wa bazli. Aha, mu ne même bu nekkoon yooyu ñëwul, ay yooyu xadis, li ñu gis ci ñoom, li ñu doon dund, xaal gi ñu nekkoon ci lan, ci gàddaay, ci jihaad, ci dimbali yonant bi, naam, dépensé lu cher lu ñu am seeni alal, rey seeni doom, rey seeni baay, nasiha nit ñi ci diine, ak iman gu mot gi ñu amoon, ak yaqin gi ñu amoon. Loolee yëpp buñ ko xoolee rek dañu xam ne ñii ñu wóor lañu, ñii ñu set lañu, ñii ñu wóor lañu, te ñoom gën keneen ko dul ñoom. Bokk jullit wi, yii mooy mandarga yi wane ni diw doomi diw yonent bi moo gënal keneen. Ñii ñooy saxaaba yi nga xamante ni mandarga yooyu ci ñoom la nekk. Li war ci mën ak yow nag, bokk jullit bi, mooy ñu jéem a am lu ni mel. Li war ci man ak yow, bokk jullit bi, mooy ñu jéem a am lu ni mel. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu lu ni mel. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalil arrahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.